Benn ci syndicat yu jaboote ñu nekk ci transport bi, ñu naan ko Fédération des syndicats du transport routier. Amee nañ ko muy grève 3 fan su ma juumul. Tey la, suba ak ginnaaw suba. Yow ngay directeur des transports routiers, laaj bu njëkk bi mooy en fait na fan la mbiri jaar, nu situation bi def ba toll fii tey ba yegg ci grève, parce que kii soobu ci grève dana joxe préavis. Ndax diisoo da caa amul? Déggoo da caa amul? Dañoo yëglu lu indi situation fi mu toll tey?
Maa ngi lay sant ci question bi, di nuyuwaat encore téléspectateurs yi, di def benn petite rétrospective pour wax ni depuis bi ñu jógee états généraux des transports ba léegi, ñu ngi doon doxal pour xool nan la ñuy matérialiser conclusion yoo xam ni jëloon nañ ko fa. Yàlla dogal mois de janvier, février bi passé, ñu enregistré accident yu métti. Lépp foofu la départ, parce que bi accident yi amee, ñu gis ni accident yëpp, bu ñu xoolee, même type de véhicule bi moom mooy impliqué wu, mooy Cheikhou Sarifou yi. Si loolu ministère bi mu ni ah ay la yëwan, ñi ngi liggéey si nan la ñuy mandargaale états généraux yi, mais mënuñu toog xaar loolu, il faut ñu def dara. Bi ñu analyser, ñu ni comme oto yi impliqué wu, yi si ëpp ay Cheikhou Chérifou lañ. Mu am ay écho yoo xam ni amoon nañ ko ni bëri na si oto yoo xam ni dañ ko transformé, ñu nekk ñu ko siy wax. Si le ministre bi jël dogal mu ni ah léegi nañu rappeler Cheikhou Chérif yëpp Dakar, comme ça ñu saytu leen, parce que protéger askan bi quand même moo jiitu si objectif transport. Si loolu ñu woo acteurs yëpp. Bi ñu woowee acteurs yi, bi ñu ñëwee, ñu présenté leen li ñu nar. Apparemment jour boobu amul woon kenn koo xam ni amul voix discordante, amul kenn ku wax ni lii jaaduwul, ñëpp d'accord woon nañ si. Mais seetlu nañ bi ñu jógee foofu, mel na ni dañ si teg pratiquement 2 semaines, ñu jot premier préavis de grève au mois de février. Donc préavis de grève boo xam ni URS bu Gora Khouma moo ko signé woon, envoyé ñu ko, mu am 7 points. Ñu teg si quelque temps, ñu jot deuxième préavis de grève boo xam ni fédération bi ngay wax ni Alassane Ndoye jiite ko, moom moo ko déposé, mu am 10 poñ. Si loolu bi ñu analyser ñaari préavis de grève yi, ñu gis ni poñ yi nekk fii rek ñoo nekkaat fii, parce que nag si biir préavis bi, boo analyser poñ yi, da ngay gis ni benn point moo fi bees dëggantaan, mooy ñoom ñaar ñëpp nee nañ ah nañu annuler opération rappel bi. Mais boo xoolee ginnaaw loolu, feebar yi ñuy wax foofu mooy feebar yi waraloon états généraux yi, mooy feebar boo xam ni daanaka am na ñu koy wax ni si ay chauffeur, feebar yooyu ñoom ñoo leen mag, parce que ñett laa koy tënk. Benn bi war gaynde la. Su ma nee war gaynde, damay maasale waa lépp mu la nga xam ni mooy concurrence déloyale, moo xam taximan bi naan VTC bi la, moo xam urbain bi naan clando bi la, moo xam interurbain bi naan war gaynde.
Mais est-ce que ah voilà, interurbain yi moom la ñu tuddee ay war gaynde? Parce que
Man maa koy résumé noonu, war gaynde mooy concurrence déloyale rek d'une manière générale. Beneen bi si tegu mooy samp bi.
Samp.
Moom ñoom ñi may dégg xam nañ li may wax. Mooy lépp loo xam ni moo jëm si contrôle routier bi, ñii ni dafa bëree, dañ leen sonal, et cetera.
Waaw, effectivement, waaw.
Ñetteel bi mooy càpp bi. Waa travailleur AFTU dinañ ma dégg ñoom aussi. Mooy ñi nga xam ni tey bi ñuy def organiser AFTU di leen accompagner, ñoom ñi ngi nekk ci semi formel la ñu xaw a nekk. Seen travailleur dañ ni ñoom gisuñu seen bopp, parce que dañ leen war defar contrat, defal leen contrat. Donc problème yooyu, boo jëlee problème yooyu, problème yàgg la ci transport. Ñun biñ ko saytoo, ñu ni comme ñaari plateforme yi ñoom ñoo bokk, nañu woote benn négociation, ñu négocier ko benn yoon, ñu avancé. Bi ñu ñëwee première fois, ministre bi dalal leen. Bis boobu Yàlla def premier ministre woote woon primature avec les centrales syndicales, mu dem. Benn groupe bi mu ni ñoom duñu toog ak ñi, parce que ministre moo leen convoqué, ministre la noonu xaar toogal, et puis ñoom duñu toog ak diw góor xuma. Si loolu ñoom ñu daw génn, ñun ñu continuer suñuy travaux. Fekk boobu mobiliser wu nañ tous les ministères concernés. Ginnaaw loolu biñ ministre bi ñëwee, ñu rendre ko compte, mu ni comme noonu la demee, man dinaa leen woo, man ma toog ak ñoom. Looloo waraloon ndaje bi amoon alxames bi passé. Bi mu ñëwee, ñu convoqué tous les ministères concernés, intérieur, forces armées, finance, ñëpp ñëw toog, douane, ñëpp ñëw toog pour ñu waxtaani loo xam ni moom lañ bokk. Groupe ba ni ñun dañu ñëwul, ñëwuñu ci ndaje bi.
Mooy ñi.
Mooy ñi boycotté.
Ñi njëkkoon a
Fédération bi njëkkoon a boycotté, ñoom ñu ni sax foofu bi yoon sax foofu dañu wuy siwul.
Luñ joxe comme argument?
Ñoom ñoo xam liñ joxe.
Ah.
En tout cas gisuñu leen. Bi ñu ñëwee nag, Yàlla def ñu ni ah comme demee na noonu te poñ yi moom toute façon poñu transport la, nañ ko waxtaanee, ñu xool lu ñu si avancé. Si loolu ñu waxtaan si ba am si cinq poñ yoo xam ne déggoo nañ si.
Mais comme li ma la wax, am na feebar yoo xam ni ñoo mag xale yi. Ñu ni am na si yoo xam ni bu ñu ko bëggee régler en profondeur, foog ñu say, foog ñu jël temps togg ko. Si lañ ne ah, cinq points yi kat réglé nañ ko, mais li jëm si li si des, nañu créer benn comité ad hoc boo xam ni non seulement moom moo koy traité, mais moo koy suivre ba mu matérialiser.
Muy ban ak ban ci poñ yooyu?
Poñ yi ñu réglé bi ëpp solo.
Non, pas yi ñu réglé, mais yi nga xam ne dafa laaj comité ad hoc bu koy saytu.
Mooy comité ad hoc bi, li ñu wax mooy sur le contrôle routier. Nee ngeen contrôle routier bi dafa metti. Si biir contrôle routier dafa am ñaari aspect. Bu fekkee contrôle routier bi jëm si sécurité routière la, boobu mën nañ ko waxtaane, mais si biir contrôle routier dafa am aspect yoo xam ni sécurité publique la nga xam ni kee mënu ko négocier nii. Loolu lañ ni mun ñu toog rek tout de suite jël si dogal. Loolu dafay nekk loo xam ne dañ koy waxtaane, ñu koy waxtaane ñëpp ba yegg fi. Bi si tegu mooy nee nañ nañu arrêté transport de nuit bi.
Maanaam mesure bi ñu jëloon.
Mesure bi ñu jëloon ni minuit à 5 heures du matin bu oto yi daw, ñu ni loolu nañ si revenir. Ñu leen ñu ni loolu li gën mooy ñun ak yéen ñu créé ci biir comité boobu, ñu évaluer, xool depuis bi ñu ko defee ak léegi lan la jur. May fàttali ni mesure boobu ñu ngi koy décrier au Sénégal, mais ça fait moins d'un mois Niger jël na mesure bu mel noonu. Parce que ñoom aussi, au mois de janvier, ils étaient confrontés même problème yi ñu am.
Te bu ñu koy jël, suma juumul, dañoo xool intervalle boo xam ne bari nay accident yu am ci àll bi. Maanaam bu dul Dakar. Ci diggante boobu lay amee, bokk na ci li motivé woon mesure bu ni mel.
Boo xoolee sax, dem la si yokkal mooy tey jii nii le transport bi gën a professionnel Sénégal mooy le transport des hydrocarbures. Maa ngi lay may nga seetlu, est-ce que di nga dajeek véhicule hydrocarbure à 21 heures? Mënul nekk.
Déedéet.
Ñoom ñooy arrêté seen bopp. Du réglementation, ñoom ñooy arrêté seen bopp parce que dañu professionnaliser wu. Souvent li gars yi di jooy mooy dañ naan non, man dama départ Kolda, bi ma ñëwee ba toll Fatick ñu gaare ma fa, oto bi wàcc, war gay na jël ko nangam nangam. Ma ni mais ñun bu fekkee ni mesure yi ñaar aspect la am. Am na aspect boo xam ni aspect sécurité routière la, mais am na aspect boo xam ni aspect professionnalisation la. Parce que bu fekkee yow Dakar nga jëm, nga jóge Tamba, nga départ 19 heures jëm Dakar, xam nga ni doo yegg si Dakar. War nga mën organiser wu, nga xool noo, parce que organisation boobu ak professionnalisation boobu la ñuy xaar si ñoom. Si loolu lañ ni lii nii nekk na sujet boo xam ne bu ñu ko bëggee taf tafee nii, ndax menace de grève am na, xëy na duñ si yegg, nañu xool nu ñu siy waxtaanee si biir comité ad hoc bi. Looloo indi comité ad hoc bi. Mais poñ boo xam ni moo beesoon dëggantaan mooy poñ boo xam ni moo jëm si wàllu opération rappel minicar yi. Boobu dañ
Très bien. Booy baal ma Babacar, bëgg naa ñu taxaw ci parce que li leen xaw a jaaxal ñoom mooy lim bu toll noonu ci minicar. Su ma juumul 6886 la.
Effectivement.
Entre 12 ak 19 places. Ñu ne dañ leen di indi Dakar pour def visite technique bi. Est-ce que techniquement parlant, Sénégal mën na lool sax déjà?
Waaw, dégg naa ñu siy wax lu bëre, mais bëri na ñu siy wax, amuñu si benn donnée.
Amuñu ci?
Benn donnée.
Ah ok.
Parce que fi may wax ak yow nii tey centre de contrôle technique def nañ plus de 1300 véhicules Dakar bi.
Ci oto yi ngeen Mais pas ci oto yi ngeen woolu.
bis bi, bis bi. Non, pas oto yi ñuy woolu. Dama ni boo demee centre de contrôle technique, bis bu nekk dina def lu tolloog 1000 jëm 1500 oto yoo xam ne dina leen contrôler. Donc man bu ma nee damay jël 6000 oto ma contrôler ci 3 mois, bariwul. Fekkee xel la ñuy waxe. Beneen bi, ñu ni wéy dafa metti oto bi, pourquoi muy jóge Tamba di ñëw? Mais oto yi ñu wax na ñëw Dakar mooy oto yoo xam ne dañu am licence interurbaine. Mais oto bu am licence interurbaine te mënoo jóge Tamba ñëw, mooy yow sa licence dañ ko war a tirer. Mais malgré loolu dañ ne loolu yëpp nañ ko teg fële. Ministre des transports mu ni non, trouver leen solution, ñu yombalal leen ko. Ñu trouver li ñuy wax banc mobile. Banc mobile maanaam mooy boo demee centre de contrôle technique, machine yi fa nekk dañ koy embarqué ci benn oto. Ñun leen soxlootul ngeen di ñëw, fa ngeen nekk dinañ leen fa fekk, indil leen banc mobile bi pour ñu vérifier leen.
Mais foofu dañ fay am problème parce que nee nañu bu dee unité mobile bi, ñu ne par exemple tel jour lay ñëw Tamba. Exemple lay joxe. Buy ñëw fekk na am na fa oto yu seen visite technique jeex. Ñaar mu mën a aw ñu gaare oto yi duñ daw. Te dañu ay engagement. Wala ñu jël risque daaw ñu jàpp leen parce que ils sont obligés ñu xaar unité mobile yi. Est-ce que loolu it xalaat boobu it doon na loo xamante ni xëy na dina leen arranger ñoom?
Parce que li ñuy wax mooy ku sa visite technique jeex léegi léegi, boo bëggee visite technique, boo ñëwee Dakar, rendez-vous bi dañ la koy jox ci bis bi. Boo koog yow mi war rang, ñu naan la xaaral ginnaaw suba ak telle heure, yow boo ñëwee ci bis bi di nga ñëw ñu paasal. Loolu yombal bu ñu leen defal la. Beneen bi ci des, yaakaar naa ni nag il faut ñuy wax ci lu ñu xam. Parce que quand même les données sur le parc ñun ñoo ko yor. Xam nañ kan kan mooy jeexal visite technique, xam nañ oto yi fan lañ nekk, xam nañu région bi nekk ñaata nga immatriculé. Donc cuuneewuñu bay proposer benn programme boo xam ne mënul nekk.
Mais ñoom chauffeur it ay acteurs lañ ci, ça veut dire que ñoom it Ñu xam transport lañ également. Autant noo mën a waxee ne yéen a am données yi, yéen a xam transport, mais ñoom chauffeurs yi, fait ñooy acteurs yi. Donc du ma ne loo ci xam, xam nañu ko ci, mais aussi am nañ ci xam-xam.
Ah, du ma dama leen di nangul seen xam-xam te di ko naw. Moo tax moo waral boo xoolee ñun ci suñu démarche, à chaque fois lu ñuy yëkkati dañ naan dañ siy waxtaan ak acteurs yi. Maintenant nag dafa am benn troisième acteur boo xam ni moo ñu ñetteel, parce que souvent dañuy créer benn dualité ni état bi ni chauffeur bi wala transporteur bi, alors que ñun ñaar ñëpp li ñu fi tax a nekk mooy ki bëgg dem. Ki bëgg dem koo koy premier acteur bi. Moom mi koy yóbbu mooy deuxième acteur bi, man maay troisième acteur bi. Mais xoolee ba si biir, li ma wax laay wax: ki bëgg dem, à la fin de la journée moom dafa naan: est-ce que ba ma bëggee dem, dem naa? Transporteur bi, à la fin de la journée daf naan: ñaata laa am? Parce que moom businessman la si mbir mi. Man mi nga xam ni Yàlla nattu na ma tey maa représente état bi, man maa naan: est-ce que ki bëgg dem, dem na? Est-ce que ñoom ñaar gis ngeen si seen bopp? Transporteur gis si boppam mooy service yu rentable pour moom, parce que bu service yu rentable pour moom, xëy na suba du ko def. Donc man sama devoir la ma fexe moom service yu rentable pour moom. Donc foog ñu wóoluwante, ñu teg mbir yi si yoon, teg ko si xam-xam, te ñu respectante.
Damay faral dégg ñu ne unité mobile yi ngeen bëgg a def, bon, juste rek pour leeral. Yi nga xam ne mooy pexe bi ngeen teg pour yombale leen ko, Sénégal amu ko, dañ ko loué ji. Xibaar bu dëggu la wala?
Waaw, xibaar bu dëgg la, parce que dañ ko bi ñuy mobiliser, bi ñuy localiser unité mobile bi, ñu ngi ko localiser woon Guinée. Ñu mobiliser ko, yàpp ko ci bateau pour mu ñëw defal ñu opération boobu. Mais nag dafa nekk loo xam ni tey jii fi may wax ak yow nii, fekk na ñun au niveau de la Direction générale des transports routiers commandé nañ trois bancs mobiles yoo xam ne ñi ngi espérer jot ci au mois de septembre.
Incha Allah.
Parce que dañu bëgg li ñu am Dakar ci contrôle technique, ñuy généraliser ko au niveau de toutes les régions.
Très bien. Léegi ñu génn ci grève yeeg ñaxtu yi, waxtaane xëy na, mais ba tey ci wàll wi. Dafa am phénomène boo xam ne yàgg nañ koo gis, muy war gaynde. Déjà baat bi rek dafa raglu, parce que xam nga war gaynde moom, pour nga egg fa nga jëm dana xaw a doy waar. Ñoom sax am na ci ñoo xam ne dañuy bañ tur woowu noonu. Ma bëggoon a xam d'abord, wala ñi ñuy seetaan bëggoon a xam, war gaynde yi ndax ñoo ngi ci yoon? Est-ce que liñ leen di tiiñ tuumaal ne dañuy def concurrence déloyale mi ngi ci phénomène boobu laa bëggoon nga leeral ñu ko.
Waaw, lu jar a xam la, parce que dañu nekk transport Sénégal dafa nekk benn secteur boo xam ni c'est très réglementé. Yow déjà nit ki, pour nga def transport, il faut nga am lu ñuy tuddee agrément, mooy autorisation bu la ministère des transports di jox.
Mooy yow nit ki si jëm bopp.
Nit ki sa bopp. Yow pour nga nekk transporteur, foog nga am agrément. Mooy yow transporteur mooy sa carte d'identité. Ginnaaw yow bi nga amee agrément bi, ñun la oto boo am mu buy def transport, oto boobu dañ koy jox licence. Léegi nag ku amul licence bi, kooku mooy clando. Bu fekkee si urbain bi la, mooy clando yi nga gis si bopp koñ yi.
Effectivement.
Bu fekkee si interurbain bi la, mooy wargaynde yi ngay gis. Léegi dafa am lu am aussi boo xam ne réalité la. Mooy tey la loi dafa punir sévèrement ku def transport sans autorisation. Am na benn réalité boo xam nag am na, et c'est devenu même une réalité sociologique. Mooy tey suñu transport jaxasoo na jaxasoo boo xam ni te yaakaar naa looloo waraloon états généraux yi ñu nekk du xool nan lañ koy faje. Tax na ku nekk dugg na ci. Ku nekk bi mu si duggee, war gaynde moom aussi gis na ni gis na si yoonam, parce que nee na ah ay la yëwan sept places yi kat seen moyenne d'âge 43 ans la. Tey fi may wax ak yow, sept places yi seen moyenne d'âge bëri na ñu fi wax ñoo xam sept places am na ñuy dawal sept places, sept places moo leen mag.
Mais directeur, yéen loolu nu ngeen leen mën a bàyyee ci réew mi?
Parce que mooy li ma lay wax nii, dañu depuis 1960 ba léegi, dañu nekk ci politique des transports boo xam ni état day taxaw na le, transport taxaw na le, fii lañ jëm, ñoo bañ, dañuy grève, ñoo bañ. Ñun loolu nañ ni loolu nañ ko dakkal, nañu au lieu ñu jàkkaarloo, nañu ànd, ñu jàppoo, ñu jàppante loxo, ñu dem. Ci loolu lañ leen di woo. Parce que loolu moo mën a permettre ñu transformer sunu système de transport, parce que bu ñu continuer du ñu def maa bañ dañuy grève, loolu mooy dans 2 ans moyenne d'âge bi dina dem 45 ans. Et en ce moment war gaynde day gën am doole, parce que nit ki ñi seen bopp ñoo dul bëggati dugg cette place.
Très bien. Léegi war gaynde yooyu, lan moo tax mënuñu leen a formaliser? D'autant plus que day neex tey nga war a jóge fii dem Ndar, am Allo Dakar bu la fekk sa kër jël si la, dawal en toute prudence, yegg wàcce la fa nga jëm, donte mooy gën a cher, mais di nga ci am confort, am ci sécurité ak xel mu dal. Bon, néew ma ñuy def transport en commun c'est duñ daluñu xel. Lu tax mënuñu leen a formaliser?
Tey mën naa témoigner fii wax la ni la ñiy def transport en commun ñoo gën a professionnel, ñoo gën a dal. Parce que bëri na ñuy jël war gaynde, buñ ko jëlee duñ ko jëlaat. Ginnaaw loolu, li jar a xam aussi mooy transport bi dañ ko organiser, segmenté ko. Dafa am lu ñuy tuddee transport urbain, am lu ñuy tuddee transport interurbain, am lu ñuy wax transport international.
Ñi urbain mooy ñi daw si biir dëkk bi. Tey bu ñu bàyyi acteur boo xam ni moom day daw si biir dëkk bi, di génn dëkk bi, def lu ko neex, bu boobaa day déstructurer suñu système. Système bi dañ ko organiser. Donc war gaynde boobu, man bokk naa si ñi koy jëkk xeex. Warul daw, dafa war conformer wu si règles yi nga xam ne teg nañ ko.
Soit muy daw dëkk ak dëkk ba mu yem ci dëkk bi.
Et cetera. Mais boobu day fekk condition yi war a tax moom mu def exploitation, conditions yi nekk fa. Yooyu la ñuy woo acteurs yi: créons les conditions pour ngeen mën a liggéey. Parce que tey seen liggéey jafe na, mënu leen renouveler. C'est pas parce que da ngeen yaafus. Man mii di wax ak yow, dem naa états généraux, am na war ngay day jëloon parole woy ñun ñoo ko yor, ñoo def lii, ñoo def lii. Ma ni ko yéen da ngeen nekk ci li leen neex. Parce que tey bu fekkee damay delloo Dakar Saint-Louis, ma ñëw tey jël la buntu TFM yóbbu la Ndar, ngoon gi ma yebaat ñëw, alors que cette place bi moom day dem gare routière, ñu rangloo ko, mu xaar fa 2 fan, 3 fan. Yéen ñaar mun leen yem. Mais cette place bi lan mooy fautam? Dafa ni man damay respecter règle yi. Moo tax règle yooyu noonu lañ leen wax nañu kaay leen ñu toog ñu waxtaane ko, ñu defaraat ko. Loolooy defar transport.
Léegi VTC yi daw ci dëkk bi, ñoom ñu ngi ci en règle?
VTC fi may wax ak yow
Mooy Yango, Heetch, xeet yooyu quoi.
Li ma la wax mooy, képp koo xam ni yaa ngi defar oto, fi may wax ak yow nii, bépp oto boo xam ni yaa ngi yeb nit di ko yóbbu, nga ni transport ngay def te amoo licence bu wane ni yow autorisé nañ la, nekkoo si yoon. Nga tudd VTC, nga tudd Wargaynde, nga tudd keneen ak keneen.
VTC am nañ ko. Léegi ñoom VTC am nañu ko ci am? Parce que Doguma la.
VTC.
Su ma juumul, am na ci boo xamante ne ji marque bi dëkkul ci réew mi. Donc pour ñu ñëw ci réew mi, dugg ci réew mi, di amal seen activité ci réew mi te kilifay réew mi yëguñu ko, dana ma jaaxal.
Xam nga dafa am lu am aussi, te loolu bokk na si loo xam ni depuis moo tax nga dégg boobu léegi ñu naan VTC ñi ngi koy réglementé, ñi ngi siy liggéey, ñi ngi siy liggéey. Parce que VTC bi au fond du transporteur. VTC bi intermédiaire de transport la, maanaam moom day lëkkale transporteur bi ak ki bëgg dem. Yow da nga bëgg dem, nga jël plateforme bi, nga ni dama bëgg dem, moom mu boole la ak transporteur bi la yóbbu, mais moom si boobu am loto. Loolu kenn réglementé wu ko woon Sénégal.
Kon ñi koy def, yoon mun leen cee daan.
Donc ça dépend. Bu fekkee oto bi koy def moom am na autorisation, kooku yoon mënu koo daan. D'ailleurs tey jii nii beneen taxi yoo xam ñu ngi VTC.
Waaw, effectivement.
Loolu lañ ni nag intermédiaire de transport boobu nañ ko organiser rôle am, moom mu jouer rôle am pleinement, ñu jox ko ay responsable, ñu xam responsabilité am fan la commencé ak fan la yem. Mais ñi ñuy tudd noonu du ay transporteur, parce que amuñu oto. Tey amuñu oto seen tur te mënuñu am oto seen tur parce que amuñu agrément transport.
Très bien. Ababacar Fall. Beneen phénomène mu jaaxal ñu bari. Deux roues yi def transport de personnes. Ñaare koñ boo dem gis nga fa garage Jakarta. Léeg-léeg nit bu yàkkamte sax Jakarta lay dugg. Ñu bëggoon a xam ndax dañoo am autorisation def ko wala ndax dañ koy def clandestinement. Ak ndax bu dee clandestinement, yéen a ngi ci pexe ngir jéem a étudier fléau boobu?
Li ma la mën a wax mooy Loolu phénomène bu bees la à Dakar.
Phénomène boobu, autant pour
Mën naa wax sax ay dëkk yu mel na Dakar, Ndar, Mbour. Pratiquement depuis 2012 remarqué nañ phénomène boobu dans plusieurs localités à travers le pays. Mais dëggantaan mi ngi bokk nañ ci effet Covid. Noonu laay tooñe souvent. Après Covid bi la ñu pénétré Dakar.
ñëwaale Effectivement.
Si lañ dugg Ndar, si lañ dugg dëkk bu mel na Mbour. Ñun nag li ñu wax mooy si dëkk yu mag yi, dëkk yoo xam ni am nañ un système de transport urbain organisé, nañu fexe ba pousse Jakarta yooyu ñuy def cak-cak di yóbbu ay colis. Mais pas ñu yóbbu nit, parce que Jakarta defuñu ko pour mu yóbbu ay nit. Si loolu la ñu nekk di jokkoo ak ñoom, si loolu la ñuy nekk di organiser réglementation bi, te si loolu ñu ngi siy liggéey ak poste pour ñu xool na leen accompagner pour ñu professionnaliser leen, ñoom ñu nekk cak-cak si dëkk yu mag yi nga xam ni am na transport urbain.
Allez-y ah.
Donc tey jii nii, parce que boo xoolee am na dëkk yoo xam ne dëkk mel na Kaolack, dëkk bu mel na Thiès ak yeneen dëkk, bëri na booy yoo xam ne bàyyi nañ jàng, jël nañ Jakarta yi parce que yomb na. Dama lay yóbbul benn course, tant que ay course la, c'est encore gérable. Mais boo nee da ngay yeb nit, sakoo casque, dem bañ la oto. Il faut ki si kanam takk ceinture, kenn waxatul waxu transport rek Jakarta. Donc loolu nekk na
D'autant plus que doguma la, mais li ñuy impliqué ci accident ñoom it bari nañu trop.
Dafa bëri.
Surtout hors de Dakar.
Jakarta yi dafa bëri, surtout boo demee dans certaines régions comme à Thiès, ils font beaucoup d'accidents. Mais loolu lañ ni il faut ñu réglementer ko. Mais ñun ci suñu politique, li ma waxoon sànq, nekkul ne dañuy ñëw foqati, dañuy ñëw waxtaane, teg la ci yoon, teg la ci axe boo xam ne yow di nga ci mën développer wu, mais nekkul dañuy ñëw rek faxas la. Loolu nekkul ci suñu politique. Ñun li ñuy wax mooy acteurs yi kat ñu ngi nii, lii am na situation bi ñu fekk la fii, nan lañ koy defaree, nan la ñuy jëlee nit ñi ñu teg leen ci yoon ba ñu yóbbu leen fi ñu bëgg yem, ñoom ñu gis seen bopp. Parce que li ma la waxoon sànq mooy ñëwaat: Troisième acteur bi si gisul boppam, naxante amul.
Laaj bu mujj laata ñu lay bàyyi ngay dem mooy am na opération bu ñu fi yëkkati woon jëm ci immatriculé deux roues yi. Def na diir new, gis nañ fi ñu ne app bi dafa kii, nañ ko yokk, yokkatal nañ ko, mais après amaatuñu ci yenn information yi fu mu toll.
Waaw, boobu damay sawar wax si parce que bi ñu wootee effectivement Jakarta yëpp, li si ëpp bokk demoon nañu bindu ji. Bi ñu bindoo, ñu bëre bokkoon na si ñaa xam ni dañ ni non, ñun ba ñu bindoo ba léegi way kenn nangam nangam. Man bi ma ñëwee, def naa saytu à travers l'ensemble des régions. Je me suis rendu compte qu'il y avait beaucoup de dossiers yoo xam ni déposé woon nañ ko mais kenn traité wu ko woon. Fi may wax ak yow nii, mën naa la wax nii la sur les 13 régions sur 14, tous les dossiers ont été traités. Képp koo xam ni amoon nga ci dossier, mën nga rapproché wu sa service des mines, nga fay, jox la sa carte grise.
Ci 13 régions yu
13 régions. Il reste une région boo xam ni moo nekk sous traitement te yaakaar nañ terminer ko peut-être d'ici la semaine prochaine, mooy la région de Kaolack, parce qu'on avait une forte demande.
Waaw, foofu moom dafa Bokk ci
On avait une très forte demande. Loolu la ñuy nekk di traité nii, mais grosso modo, l'ensemble des régions, on a pu traiter leur dossier. Li ci des, bal bi seen camp la nekk. Ñi nga xam ne jotaguñu seen immatriculation na ñu rapproché wu service des mines ba fa nekk. Bu ñu demee, ñu wax leen li ñuy def pour ñu mën a jot seen carte grise.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, Ababacar Fall. Looy tàggoo?
Jërëjëf. May waxaat encore une fois que ni bu ñu fàtte ni système bi ñett ko bokk: ki bëgg dem, kii dem ak ñun ñiy toog fii, Yàlla natoo ñu nekk ak ñoom. Te ñu dalal suñu xel, ñu am kóolute suñu diggante, ñuy tàllal suñu loxo di wax ni lépp lu ñuy def, fas yéene nañ def ko ak acteurs yi, parce que loolu mooy avenir u Sénégal, loolu mooy intérêt Sénégal. Te bu intérêt Sénégal taxawee nag, il faut ñun ñëpp nekk fàtte sa bopp. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di renouveler sama disponibilité pour accompagner ñëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf Ababacar Fall, directeur général des transports routiers la ñu amoon tey ne gan ci Soir d'info. Sant ko, gërëm ko, sant leen it, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias.